Si sama doom bu doon sama doom la.
Ok.
Yaa ngi dégg loolu laa la wax.
Jimbori, dañuy demaat ci justice ba tey. Ndax tey il faut ñu taxaw ci, ndax dafa am yu bari yoo xamante ni day bees. Pape Ndiaye Walf.
Waaw.
Dañ ko doon laaj ci kaw Farba ba mu ne nit sax mun nga am kayitu dof comme bi ñuy waaj a utal.
Ci kaaw Modou Lo.
Waaw, ci kaaw Modou Lo.
Waaw.
Ne ba ñu ngi koy waajal utal kayitu dof.
Waaw.
Donc man dama jàpp que ni bu fekkee li mu wax que ni ñu ngi koy waaj a utal kayitu dof.
Waaw.
Te moom mi ngi génn à chaque fois di wax tur. Te bu waxee tur justice woo kooku.
Waaw.
Loolu yow nan nga ko jàngatee? Est-ce que di déglu Modou Yade comme ñu ngi koy utal kayitu dof, est-ce que wóor na muy tudd tur rek ñu jàpp ko?
Waaw, léegi xam nga biñ fiy mujj lu ma la mujj lu ma la doon wax boobu ba léegi. Ma ne la Modou Lo am na ci lu mu nekk. Waxuma la ko. Ma ne la ñun ñoo nekkul ci li ñu war a nekk.
Mais moom mi ngi ci
Mais Modou mi ngi ci li mu war a nekk. Parce que bu ba ma léebal la fi sax ne la affaire dof ba lay def.
Waaw.
Bu ne weer waa ngi ni ñëpp naan pourtant kii doful de, mu naan ak beneen ak beneen.
Doy na waar de, comme ñu koy utal kayitu dof.
Non, xoolal kaam.
Moo fi tudd.
Kaam wala kaam wala dara.
ñu déglu ko Jàpp ko tudd fi Tarba Mbaye.
Waaw.
Waaw.
Ma wax la dara.
Waaw.
Man théâtre kat laa. Rôle dof, xam nga rôle dof?
Loolu dof.
Rôle dof xam nga ko?
Waaw.
Ñi ko fi mën a jouer ci théâtre bariwul. Xam nga loolu?
Ñaan ko mën na ko moom.
Non, bul tudd ñànku, nañ waxtaan nii rek ma wax la man ni ma ko jàngee ci théâtre. Xam nga théâtre dof nan lay demee?
Nan lay demee?
Danaan yaa xamu leen lu gën a neex, yaa xamu leen lu gën a neex.
Ñëpp di ko wax déglu.
Di wax ay tàngal, di wax ay xaalis, di ñii naan nangam, mu ne bëgg a dem duus rek dem duus.
Kooku moom bu mag la moom.
Waxi dof la mais waxu nit la. Mu seere nga dem mu wàcc, sonalu la bala moo wàcc. Yaa ngi dégg? Waxu dof la mais waxu nit la.
Waaw.
Loolu ñun xam nañ contexte dof si nu muy doxee. Xam nga loolu? Mais tey Tarba Mbaye, suba nga ni kii, suba nga ni kaa, kon dañuy nekk ci ñun effacer li ñu xeex.
Ci loolu lañ nekk.
Non, li xam nga tey bi nga nee yow la, yow moom jàppagum nañ la.
Waaw.
Du dëgg. Léegi nag ku dof, ñun d'accord nañ, ñun ñi xeexal Aziz Dabala, bis buñ neel Pape Ndiaye, xam nga Pape Ndiaye ay waxam sax jarul di wax.
Mais ñu ngi koy wax.
Waa xaaral, xaaral ma wax la.
Waaw.
Pape Ndiaye ay waxam sax jarul di wax. Est-ce que xam nga loolu?
Lan moo tax?
Pape Ndiaye ñi gën a wax Aziz Dabala lu ñaaw ci la bokk. Parce que boo leen xamoon li ni ci anam bu mu génnee kaso, yéen ñu koy xeexal di ngeen noppi. Moo ñu ko wax de wala?
Waaw.
Waxuñu ko.
Tout à fait.
Du dëgg. Tey bu dellu si waatee di waxaat lii, kon doxal émission moo ko tax a jóg. Du dëgg. Léegi ci biir doxal émission bi dinaa la ci tontu nii ci waxi Pape Ndiaye bi.
Nan noo ma ciy tontu?
Nee ko ginnaaw bu ñu bis bu ñu wutalee booy bi kayitu dof.
Waaw.
Ñun tamit balaa ñoo bàyyi wax ji, dañ koy yóbbu pikir ko, dootul mën dara. Parce que dof buy dóore dañuy pikir say loxo, dootoo mën dara. Kon dof buy rayee dañuy yóbbu pikir la, te buñ la pikiree dootoo bokk. Ñun fa lañ taxaw ñun tamit, kon moom laay wax de.
Noo ko jàngatee?
Non, déggoo ma wala déggoo ma?
Dégg naa.
Déggoo tontu bi.
D'accord.
Mu ne xaara mu ne Waa xaara tuuti, dama lay wax lii, point bu am solo laa la wax.
dama xam ne Nabou Leye ba tey bu nekk. Ok.
Dama ne bis bu ñu wutalee booy bi bu kayitu dof ci lu Pape Ndiaye wax.
Kayitu dof. Waaw. Waaw.
Ñun tamit nañu fexe ba jël booy bi yóbbu ko, parce que dof buy dóoree, est-ce que xam nga bu ñu ko jàppee nuñ koy def?
Dañ koy piquer, loolu nga wax.
Pour loxo yi dee. Léegi nag comme dof buy rayee aussi, buñ ko jàppee nan lañ ko war a def? Pikir ko, dootul bokkate ci dundam yépp. Bu fekkee dofut, boo ko naree pikir dinañ lànk, nga jàppaat tëj. Affaire dof yomb naa lijjanti de. Booy boo ma joxoon affaire dof ma gérer ko, kenn dootul dof dof lu.
Nan la mu nee tudd ay Waaw, ba yoon di ci def liggéeyam.
Xam nga loolu.
Bon, Pape Ndiaye taxaw ne comme Modou Yade mi ñuy waaj a utal kayitu dof tamit.
Non, ma wax la dara.
Wax ma.
Gis nga affaire Aziz Dabala.
Waaw.
Ma wax la ko. Ñi ci dugg, li leen ci dugal génneewu leen ci. Pour muy leer.
Mu nekkoon xaalis la.
Xam nga ñoo naa fi ne la du yàgg dara dina leer.
Dina leer, waaw.
Xoola léegi jàppaatal ma bi ma la wax, ñi ci dugg ñëpp li leen ci dugal génneewu leen ci. Parce que moom moomu moom def na fi ni Modou yaa ni Modou Lo ba léegi génn ci moom Pape Ndiaye.
Parce que taxaw nga wax wax boo xam ne mooy loolu indiwaat nit mu am audace taxaw foofu naan Aziz borom ñaari tur la. Tey nga continuer waat sa émission di wax ci Aziz. Li tax yow mënoo ci génn moo ci dul génnee ku ngay wax.
Dëgg la.
Abdou Khoudia. Ñii duñ ci génn de.
Ah bon?
Xam nga loolu. Li leen ci dugal laa wax de. Génneewu leen ci.
Loolu mooy dëgg sax, waruñ cee génn.
Déedéet, xam nga ñun ab justice pour Aziz Dabala lañ soxla ñun. Justice pour mu leer. Yaa ngi dégg, ñoom mën nañu continuer di wax rek. Du noonu. Mais ñun tamit li ñu yoon may dañ koy def.
Waaw, ba mu leer.
Du dégg, te ñoom du ñu yoon ah. Du ñoom ñooy yoon. Du ñoom ñooy yoon, ay waxkat lañ rek. Parce que nii Papa Ndiaye nii Tange Tandian du ñoom ñooy yoon. Bu leen neexee nag lu leen neex nañ ko wax.
Mais duñu yoon.
Ñoom du ñu yoon de.
Ok.
Yoon li muy doxal am na fulla ju toll ni du la ko wax.
Waaw.
Te nee naa la comme dossier bi ci enquête la toll. Kuñ tudd dañ lay woo. Mais bis bu nekkee projet si la juge bi di ndugg li muy ndugg ba teg ko. Léegi li mu ndugg ñun dañuy xool ba xam lan nan la koy toggee rek. Mais yeggaguñ ci togg mi nga bëgg a togg togg mi non non. Loolu say wax la rek. Du dëgg. Booy bi doful dina jàpp ko. Parce que bi muy dof moom buy dem kër nit day wëndaalu ba dajeeg nit ki. Mais dof buy jóg dem kër nit ki direct.
Waaw.
Kooku du dof. Moom moomu mooy dof bi. Dof dina xàmme kër.
Déedéet.
Léeg-léeg da ngay gis maar day taal nga gis sa mbokk mu dof nga koy laaj na ko man la yow yaa ko naan est-ce que xàmmee nga ma?
Yaa identifié.
Yaa koy xàmmee, moom xàmmeewu la.
Waaw.
Mais dof bu xàmmee Tarba Mbaay xàmmee ñooñu ñëpp. Kooku dof la. Ah dégg Tarba muy musique muy neex. Waxal mu xam ne lii Tarba la. Xàmmee keneen ak keneen di tudd ay tur. Waxal dof léeg-léeg xam nga ni muy demee xoola man dof lii rek laa ci gëm. Xam nga dof bi benn dof bu ñuy wax bu sagay. Dafa dof quoi. Ñu dem gàmmu xam nga mu réer. Gars yi di ko annoncé. Waaw. Gisu leen fi dof boo xam ne dof bu jigéen la. Mi ngi tudd bu sagay. Yaayam mi ngi tudd Ceeka Fay. Papaam tudd Moustapha Mbay. Xam nga te xel mi naqari. Moom dof bi mi ngi déglu de. Mu ne kii ñuy lim de ñoo bokk même papa même maman. Mais xel mu naqari mee ma ci jaaxal.
Kookoo dof kon.
Ñun xàmmeewuñu dof ñun. Ñun xàmmeewuñu dof. Xam nañ contexte dof nu muy doxee. Diw dafa dof taxul mu doon dof. Comprendre ngi ni mu la wax? Waaw. Bu fekkente ni moom leer na ko ni kee dafa dof, nañu wax ban façon dof la, am nañ comprimé bi.
Ñu faj ko.
Pour mu wér.
D'accord. Jimbori, loolu am na solo bu baax mu ñu ci woon ñàkk a bañ a waxtaan. Fi ñuy jeexalee mooy Balla Gaye 2. Donc jamono jee passé toogoon nañ. Mais bu ñu déggee daf feebar bañ naan feebaru mystique moo ko jàpp. Bañ doon wax que ni képp ku mus a bëreek moom na ko dindi. Boobu ba tey nag gisuñu ko, dégguñu ko. Gis nañ ko keroog mu génn, mais vraiment vidéo bi dafa daw yaram. Balla mi ñu xamoon ak Balla mi ñu gis doy na waar daal vraiment. Noo ko jàngatee?
Non, en tout cas daal Balla Gaye moom ma wax la dara. Buñ doon identifier Sénégal.
Bàyyi nga ko
Li buñ doon identifier Sénégal.